Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. La xew démb ca diwaanu Ginnaaw Raay lañ koy dooree, ñeel faatu benn waay ju nga xamante ni mi ngi wuyoo ki turu Ousmane Diagne, toll ci 40 at. Moom nag, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, bokkoon na sax ca ña nga xamante ni dañ leen nag itam nag gracier woon ca kaso itam nag ci at mu jeex bii nii. Waaye itam daal nag moom moo doon jàppante nag ak waa ji nga xamante ni M Da Silva la doon wuyoo, toll ci 54. Ñoom ñaar itam daal nag neen daal lépp nag mu ngi tukkee ci ay werante ak itam sax menace de mort ba itam sax nag jam-jam paaka am ci moom Ousmane Diagne, mu jaare fa daal di faatu. Gannaaw itam sax nag ba nga xamante ni daal nag mbokk yi daal na itam nag jëf-jëf ñaajo yéen ne moom M Da Silva neen daal xawtu itam sax askan wa daal di koy faat moom itam, ndax itam sax nag xaw na ci jëlee ay gaañu gaañu yu méttee métti ngir itam daal nag ne ko itam nag mbooloo mi wëree woon. Waaye itam daal nag luñ ci nag muy na jàpp daal nag police bu mu ñëwee itam daal na koy jàpp, placé ko en garde à vue. Ca enquête bu itam daal nag moom daal nay leeral lépp nu mu demee, ndax xam ne daal ay menaces yu nga xamante ne nag Ousmane Diagne jëloon na ko jëmale ko ci moom mi di M Da Silva, dem sax ba ab butéel bu ko jëm tax itam daal nag moom mi mu défendre nag daal di koy jam la nga xamante ni moom moo di paaka boobee ne moom M Da Silva nag itam sax bu ñu matul daal nag mbokk yi daañu ko jébbal procureur de la République bi nga xam ne nag tey jii rek moom moo décidé ci ëllëgam ana fan lay daal di mujj laataa ñu ko yóbbu ci àttekat yi. Mbokk yi, ñii itam rek daal at nag ci ab beneen mbir bu nga xamante ni yéen ci ay atkat jël nañ ko daal, mu di lu ñeel mbirum ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom, di itam député maire bu Agnam, ak itam sax ka nga xamante ni moom moo di Tahirou Sarr. Démb itam nag ci altine gi daal ay xibaar yu nga xamante ni nag daan na woon fësal ne nag moom Farba Ngom ak ki nga xamante ni nag moo Tahirou Sarr daan nañ leen bàyyi nëga ni ko nag placé na leen sous contrôle judiciaire. Waaye itam daal nag ab xibaar itam nag bu nga xamante ni nag daanuwaat na moom daal moom ñii di Farba Ngom daal procureur itam nag bi nga xamante ni nag moom moo nekk foofee ne ca pôle judiciaire financier itam nag daal dina itam nag def ab appel ngir nag opposé wu nag ca la nga xamante ni nag moom moo di dogal boobee ne. Waaye itam daal nag luñ ci mën a jàpp daal nag moom Tahirou Sarr daal dinay ñibbi ci ay mbokkam. Waaye tamit daal nag moom Farba Ngom des na fële nga xamante ni nag moom moo di nag ca kaso nag di xaar itam nag mbokk yi beneen itam nag daal recours bu nga xamante ni ay avocat am daañu ko itam nag dugalaat. Waaye itam daal nag luñ ci mën a jàpp daal nag ña nga xamante ni ñoom ñooy leer Farba Ngom daal jàpp daal nag bi mi daal tey ji nag justice la boo xam ne nag tey jii kat dañ dee nemmeeku deux poids deux mesures, ndax daal neenañ nag ka nga xamante ni moom moo di Tahirou Sarr ak Farba Ngom ñoom ñoo bokkoon benn mbir bu nga xamante ni ñu ngi leen koy toppee. Waaye itam tey daal nag moom Farba Ngom dafa mel ni daal dañ koy xeex ci mbirum politique, tax saa daal mbokk yi ñu daal di koy maintenir ca kaso. Mbokk yi, commissariat d'arrondissement bu Grand Yoff itam nag daal teg loxo ci samedi bu ñu wees nag benn waay bu nga xamante ni daal nag neen saa kooke daal ab ressortissant guinéen la. Ne itam nag kooke daal nag saa di ab footballeur nag moom mi daal moo jàppante woon nag ak kenn ku nga xamante ni moom moo di as corom da nag ñoom ñaar ñoom ñoo itam nag nekkoon. Waaye itam sos nag doon woo ki turu F Camara itam nag neen daal nag moom mi sax moo dem nag ba ci bërëbu commissariat d'arrondissement bu Grand Yoff itam nag ngir daal yëgal leen ko daal ay menaces yoo xamante ni nag jamono bii mu ngi koy dund ñi jëmale ko nag ci ki nga xamante ni nag moom moo di copain bi nga xamante ni nag instant bi dafa doon menace rek itam sax bëgg daal partager la nga xamante ni moom moo di seeni ay vidéo intime yu nga xamante ni daal nag ñoom ñaar ñoom ñoo daal di ànd. Moom xale bu góor boobu itam nag neen saa gannaaw biñ ko convoqué foofee ne ca police daal itam nag daal dinay weddi ca njëlbeen ba nag la nga xamante ni loolee lañ koy daal di toppee. Waaye itam nag gannaaw sax ab perquisition bu nga xamante ni police def na ko ci këram daal tax na itam daal mbokk yi ñu nag daal di fekk daal téléphone daal ay vidéo yu bëree bëri yu nga xamante nag tey ji yoroon na ko, te sax loolee la doon menacé xale bu jigéen bi. Gannaaw itam nag daal justification boobee ne nga xamante ne nag joxe na ko nag moo daal nee na moom daal bëggul woon benn yoon corom boobee rëcc ko nag moo tax mu ko doon menacé itam nag tax daal ñoom ñi nga xamante ne ñoo tax de itam ñeen daal jamono bi placé nañ ko en garde à vue di ko toppee rek mbirum menace de mort ak itam nag yor daal ay vidéo jàmbur yoo nga xamante ni daal nag itam nag baaxul benn yoon ci penc mi. Mbokk yi, ñu tamit daal nag ab cong bu nga xamante ni dañ koo songu Auchan bu Thiaroye itam nag neen daal nag ay samba booy ñoom ñoo fa ñëw nag toll ci 8 nit yu nga xamante ni daal nag dañoo daal di encagoulé woon ci jamono bi nga xamante ni nag mbokk yi ñu ngi doon congu Auchan bu Thiaroye boobee daal ci lañ daal di yëgal ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément bu brigade gendarmerie itam nag daal di ñëw nag intervenir te noonu sax mbokk yi neen daal jàpp nañ ci nag kenn ñoom itam sax neen daal ab perquisition bon nag amal nañ ko ci kër ga daal itam nag dinañ ci am nag yenn ci ay jumtukaay yu nga xamante ni ñoom samba boy yi ñoom ñoo ko doon jëfandikoo. Waaye itam daal nag ba tey nag Ibrahima ab lanket nag ngir teg loxo yeneen juróom-ñaari nit yu nga xamante ni ñoom ñoo bokkoon ci gang googee ne. Mbokk yi, mbirum itam nag xale bu góor bi di Cheikh Touré nag di footballeur boobee nga xamante ni daal mbokk yi foofee ne ci diwaanu Ghana itam nag la faatoo woon itam nag mbokk yi daal loolee itam andi woon daal ay polémique yu bëree bëri fii ci biir Réewum Sénégal. Gannaaw itam nag mbokk yi daal ay enquêtes yu xóot yu nga xamante ni daal def nañ ko itam daal nag li enquête woon daal nag am na nag ab organisation bu nga xamante ni nag yenn saay noonee lay naxee ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di yenn ci ay jeunes yu nga xamante ni dañoo am métier itam nag te nag bëgg liggéey nag ñu jaar leen ci itam nag nax leen ci nag nga xamante ni nag moom moo di seenu bëgg-bëgg. Tudd nañ ci itam daal nag mbokk yi daal ab itam nag kuréel gu rëy bu nga xamante ni nag tout le temps daal di ngeen tudd nag ci ay itam nag genre mbuxum yu nga xamante ni arnaqué itam nag xale yi ak itam nag lekk daal la nga xamante ni moom moo di seen xaalis, loolu dong moom moo leen di tax a jóg. Mbokk yi itam dañu wax itam daal ci la nga xamante ni moom moo di daal mbirum aj Makka bi nga xamante ni nag moom la ñuy waajal lii di atum 2026 bi ñu jëm. Loolee itam daal nag moo waral ñoom waa délégation générale au pèlerinage nag di GPB itam nag ñoom daal ñu ngi nag alerte daal itam nag yenn ci ay agence yu nga xamante ne nag mbokk yi amuñu benn yoon agrément nag bëgg daal enregistré la nga xamante ne nag moom moo nag ay ujaaj yoo xamante ne dañuy dem foofee nag ci diwaanu Makkatal Mukarrama. Tax itam daal nag ñoom ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di daal itam nag ñu jiite daal kuréel googu daal ñu ngi dànkaa fois du baax a baax yéen nag ci ay agence yu nga xamante ni amuñu benn yoon ndigal ngir di itam nag enregistré ay itam nag nit yu nga xamante ni daal seen ay yéene moom moo di dem ca Makkatal Mukarrama. Ndax itam nag yenn saa daal itam nag loolee daal mooy dem ba andi nag yenn saa daal ay nit yu nga xamante ne nag dañuy fës daal naan dañu leen nag fekk sax fa ñu war a itam nag joxe seen xaalis, joxe wuñ ko fa benn yoon. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bés bi. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi nag, seen fait divers du jour tey ñun ñoo dem gëstu, ndax daanaka jamono bi yëpp ñu ngi doon dégg ñu naan ay accident yu nga xamante ni dafay am ci biir réew mi, te sax oto Cheikhou Chérif yi ñoom ñoo koy waral. Ñun nag mbokk yi sekk nañu waxtaan ak itam nag yenn ci ay itam nag dawalkat ak ñi ci am expérience. Def nañ ci ay révélation yu garaaw a garaaw mbokk yi ci itam nag accident yi ni muy amee. Mbokk yi, jël leen seen temps ngeen déglu ka nga xamante ni wala itam sax ña nga xamante ni ñoom lañ tàllal suñu ay micro mbokk yi.
Moo des ci réew mi. Lii nag dafay yàgg te transport di yàpp ay nit war nañ ko organiser ba mu tegu ci yoon, mais nii ku nekk di càmm-càmbal ci sab ruq, mal organisé bi am ci transport bu continuer, accident yi mënuñoo wax ba mu deñ jamais de la vie. Dañ koy organiser, bu ñu ko organiser, ñi ko moom ñu jox leen ko, ñi ko moomul ñu génne leen ci.
Kon daa am ñi ko moom, am ñi ko moom.
Waaw, dafa am ñu ko moom ak ñu ko moomul. Transporteur yi ko moom ak ancien chauffeur yi ñu delloo leen transport, ñu régler ko. Mais nii ñu ko bëgg a organiser ci mbedd mi, loolu du wàllu transport.
Yow depuis kañ yaa ngi ci transport?
81 ba léegi maa ngi ci transport.
Yow am nga ci maanaam ñaata at?
Am naa ci ay 40 et quelque ans. Taxi jaune noir, sept places, tout ça.
Mosoo ci am ndog-ndog?
Déedéet, ndax damaa gëmoon li may def. Dama xam ne lii may def sama métier la, dama ko war a gëm. Mais léegi ni ñu ko bëgg a defee, bazarde ko ci mbedd mi, foo taxaw oto fekk la fa, amul particulier, amul kalando, di daw dëkk ak dëkk, amoo licence, amoo dara, c'est mal organisé. Loolu nag fekk dañul, toujours même problème bi am. Booy bu am transport en commun léegi 17 ans, amul carrière, amul dara, nga jël lu day ni Seexu Sërif jox ko ak oto bi nga xam ni boo koy dawal war nga doon war lu mu dee dee gàtt gàtt gàtt, war nga am ci transport maîtrise boo xam ni fu la neex mën nga ko faa yóbbu, ndax day oto boo xam ni bu dee xale la, xale yi niñ koy dawalee, jóg rek lancé cinquième téyeeg benn loxo, loolu ku ciy dawale Seexu Sërif moom doo jóg ci accident. Boo koy dawal da nga koy respecté, yow yaa koy téye, mais oto bi doo ko bàyyi muy dem, yow yaay respecté oto bi. Ba pare doo gis mukk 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 Seexu Sërif bu def accident mag yor ko, xale 17 ans, 18 ans rek. Te pourtant chauffeur yu mag yi ñu ngi dawal, mais déggu leen seen accident. Bala ma bëgg a dee ñu ne chauffeur yu mag yi, chauffeur yu mag yi kenn du ci accidenté.
Lu tax loolu?
Kenn du ci accidenté. Am nañu expérience bi, xam nañ ni lii respecté nañ ko, seen métier la, seen métier la, ci la ñuy tedd, ci la ñuy dund. Te am na lu ñuy bañ, am na loo xam ne kon ñoom chauffeur yi transport en commun yi, mag ñi, wax dëgg Yàlla, ñoom la ñu waroon a jox Seexu Sërif yi ñu yor ko, ndax oto buñ la ko joxee da ngay yàgg ci oto.
Ndax itam duñu itam nag tereel ab loi ku amul maanaam 30 at jëm kaw waroo am Seexu Sërif?
Seexu Sërif, c'est normal.
Wala 40 at jëm.
C'est normal. Man booy ma jàngal oto, koo ci jox Seexu Sërif ma ni ko demal. Mais nag bu fekkee da nga nekk xale, génnoo kër gi, dañoo lijjanti permis rek jox la ci kër gi.
Wàccee la Seexu Sërif, jox la ay moyen nga dem. Kooku nu muy yàgg ci Seexu Sërif?
Transport en commun kon dañ koy jàng.
Transport en commun dañ koy jàng. Transport en commun dañ koy jàng. Lu ñuy jàng la ci biir garage, mag jàngal la ko, nga bëréwote mu teg la ci yoon ba nga prouvé. Mais ci bu fekkee ci mbedd mi nga mbedd mi nag, ah, sama ndijaay la, am na oto, xaaral ma wutal ko permis ndax mu am ci lu muy yëngatu. Loolu du transport en commun, kooku ay dégâts rek ngay def.
Mais itam ñu bëri itam nag di wax itam daal maanaam tali yi dafa xaw a xat ak yooyu.
Tali yi ñun ñi yàgg nañ cee dawal, tali yi fi ñu fekk tey tali yi la gën a tey la gën a yaatu. Mais bu njëkk bi ñuy dawal dëgg dëgg dëgg, tali yi gënoon na fee xat te doo fi dégg yenn accident yi mortel yu garaaw yi. Kon ki ci jaarul ba ñuy yar ko ba mu xam ne lii métier la mu muy tedde, kooku ak reewande la ciy duggee. Te lu wax ñu ni auto transport, ki nga lijjantil permis léegi ci kër gi jox ko Seexu Sërif mu dem, bu accidenté ñu ni auto transport, waa transport rek la ñuy wax. Te kooku waa transport sax xamuñu ko. Ni nga ko ñàkk a xamee noonu la ko waa transport ñàkk a xamee.
Mais yow yàgg ngaa dawal, ban accident moo la itam nag gën a marqué ci accident oto Cheikh?
Accident bi ma gën a marqué bu mujj bi moom ci la bokk moom, bii am côté Farafagné. En vrai dire bu ma métti la, ndax troisième position nga génn ko jàkkaarloo ko biis, loolu c'est pas normal. Loolu ban dawal la? Mooy ñàkk expérience bi, ñàkk yar bi, loolu ci la bokk. Xamoo li ñu la jox lan la, boo ko xamoon doo ko doxale nii. Bu doon mag mu day ni man kan leer na la loolu, man rus naa ku ma fa fekk sax, ndax chauffeur dëgg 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 war naa moytu accidenté ñu ni moo ko tey. Waaye nag nii booy yore oto yi Seexu Sërif yi, Seexu Sërif dara nekku ci. Indiscipliné bi ak ñàkk xam gi ak ñàkk man gi moo ci nekk, mais dara nekkul ci Seexu Sërif.
Kon oto la comme.
Oto la comme oto yi, dara nekku ci.
Mais itam nag yenn saa yi nit ñi dañuy itam nag taay la ñëw fii léegi di jël ay oto. Lan moo tax ñu taamu ay Seexu Sërif ak oto garage yi, maanaam ay war gaynde bàyyi yi? Est-ce que itam loolu tamit?
Loolu moom problème mu état la moom. Bu fekkee état bi dafa bëgg day organiser transport, wut ay oto yu bees jox ko chauffeur yi, jox leen ko na mu leen ko war a joxe, ba si yenn seer yu métti yi du seer, chauffeur yi jël ko, jël seeni engagement. Waaye bu fekkee dafa ñëw bazarde ko ci àll bi, jël oto yu bees yi jox ko ñoo xam ne dañ ñoo ëpp doole, ñu teg ñu ci xal wi, ah, chaque jour andil ma 30 000, chaque jour andil ma 25 000, loolu bari na problème yi muy indi itam. Nañu jox oto yi chauffeur yi, chauffeur yi sensé garage automobile, ñu jox chauffeur yi oto yi, oto yi dem liggéey ci seen teyu bakkan. Mais koo fi pressing mu pressing li mu yor, te bu boobaa musiba am.
Anam bu ñu joxee permis yi itam tamit, est-ce que jotuñu ko?
Anam bi ñuy joxe permis yi du ci ñun, ndax booy boo gis fii mu génne ci garage bi, ñun yoruñu ay 200 000 ak 300 000 yu ñuy jënde permis. Dañuy fortaatu di laawe di fortaatu di laawe di fortaatu. Booy dañuy laawe di fortaatu ba keroog ñuy am permis. Teg nañ ko ci yoon. Li teguwul ci yoon seen côté la. Xam nga nu mu nekk seen côté léegi? Pour quelle raison? Auto école bi da daan jàngale oto rek. Léegi auto école bi moo lay jàngal oto, moo lay wutal permis, te doo gis waa ji. Kon loolu problème mu état la, du suñu problème. Buñ ko kenn xëpp, état la te dafay yàgg.
Kon accident la kon d'une part tamit kon état la.
Majeure partie état la, état ko war a régler. Ndax ñun ñii bi ñuy wut transport à 86, dem nañu ba ñu jàpp di ñu yóbbu kaso, ku ko amatul dootoo dawal jaune noir. Ak 86, 82, 83, 84, ku ñu jàpp nga dem dixième. Boo génnee dixième ñu war la nel, nga dem wuti transport en commun, wut say këyit, dem liggéeyi, ndax booba day suñu métier. Mais léegi loolu amatul. Da ngay fekk chauffeur poids léger sax yor camion, chauffeur poids léger yor Seexu Sërif, chauffeur poids léger yor war gaynde, chauffeur poids léger particulier la war a yor, moom la ko code loi may. Léegi chauffeur poids léger yi ñoo occupé transport, chauffeur poids lourd yi war a dawal camion ñoo occupé transport.
Est-ce que du dëkk bee xaw a métti?
Waaw, mais dëkk bi bu méttee, dëkk bi bu méttee, li dëkk non attends rek, attends, dëkk bi bu méttee la tax mu métti. Xanaa ñun méttiwul ci ñun, ñun transport métti nañ ci ñun, te pourtant toujours ñun ñu ngi ci. Mais bazarde gi ci mbedd mi, c'est pas normal. Loo gis lu ne dañ koy organiser.
Loo organisé wul du tegu ci yoon. Lii tegu ci yoon mooy li ngay organiser, mais loo organisé wul du tegu ci yoon. Xale bi bu amee bac, pour quelle raison du dem rek état embauché ko? Day am fu mu ko jaarale, dem defi formation, tout ça, def stage, tout ça. Léegi pour quelle raison chauffeur transport bi bu amee transport rek nga ñëw sànni ko permis? Booy at mi transport booy dem waajee la koy jox ci poste bi. Te kooku dañu waroon a dajale ñi nga xam ne dañoo admis transport en commun. Et comme nañu passé woon kon ingénieur bi am fu mu leen yóbbu, ñoom ñëpp dajale permis di ko joxe par benn, gendarmerie taxaw, autorité taxaw, ñu di leen jox seeni permis. Ku ci ne ñu wax ak yow loo xam ni dina dugg ci sa bopp. Formation la, mais ñëw rek sànni la permis bi, ah, ñëw rek sànni la permis bi nga dem, doo xam fooy teg sa tànk. Pour quelle raison xale bee am bac nga def la ko formation, te xale bi am transport doo ko defal formation? Bazarde la. Yamale woo ñaari xale yi, ñoom ñëpp nga war a yamale, ku ne nga teg ko ci yoon. Li muy def mu dem ba man ko, nga jox ko transport bi mu dem liggéeyi ak discipline. Yooyu yëpp dañ leen ko war a former. Wasalaam.
Ak kan keneen ku bëgg a wax? Papa, gannaaw buñ la itam nag nuyoo, yow itam nga yëngu ci mbirum dem beeg dikk bi. Tey jii maanaam benn ponk la mu di accident yu bëree bëri yoo nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci biir réew mi. Ana naka nga jàng?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi lay nuyu di rafetlu dal bi ma dalal. Ma présenté wu rek, man la Idrissa Dieng, chef personnel bu regroupement bu chauffeur région Thiès, basé la gare routière. Waaw, accident yi moom liñ ci mën a wax mooy amuñu lenn luñ mën a wax lu liy am jaaduwul, donte ay chauffeur lañu, parce que accident yoo xamante ni à chaque fois mu am, li ñuy wax ne moo ci faatu gën gaa néew sept wala huit wala neuf jëm kaw. Loolu moom wax dëgg Yàlla lu yéeme la. Man nag jàpp naa ni ñun ñi nga xëy ñooy gawar yi ak ñun ñi woor oto yi war nañoo xool suñu bopp ñun bala ñu noo xool, ndax dama jàpp ne bi ñuy coow accident yi njëkkee noonu oto yi dañoo màggat, tey oto yi bees ñoo fi nekk. Ndax oto yi ñuy coow nii naan Seexu Sërif naa amul benn oto bu ci beesul, dégg nga, yoonu jàmm yi yoom itam oto yi bees tàq fi nekk. Donc li ma jaaxal mooy oto yi bees yi ñoom ñuy accidenté, te dañ ne woon oto yi màggat moo tax ñuy accidenté, mais kon kay du woon mbir mi du woon màggat.
Tali yi itam am na ci.
Waaw, tali yi maanaam accident ñetti partie la. Benn partie bi état la, beneen partie bi chauffeur yi la, beneen partie bi transporteur. Ñett ñoo ko séddoo. État bi mënul wax dara ndax benn tali bu baax bu dul autoroute à péage bu Touba bi amu fi daanaka. Yeneen tali bu dul autoroute rek, autoroute bi baax na trop, ñu soxla nañ ko, mais tamit état li nga xëy nekkul autoroute moom war na cee mën a góorgóorlu ba tali yi baax. Mais tali bu bon moom day waral accident am, ñàkk a dawal ci yoon day waral accident am, oto bu normal day waral accident am. Mais transporteur yi moom wax dëgg Yàlla 3 at yi ñu génn gis naa ni moom taxaw nañ temm ci centre parking yëpp. Waaw, oto yi bees lañuy indi, dégg nga, chauffeur nag ñoom ñoo war parce que tamit oto yi neex nañu, oyof nañu, gaaw nañu, boo leen toppee ñu sànk la. Kon ñi koy dawal aussi ñoo war a bàyyi xel, dégg nga, xam ni ay nit la ñuy yeb, xam ni neexaayu oto beeg lépp am na lu ko gën mooy mucc. Boo fexee ba yeb, fexeel ba egg ci jàmm, mais buñ toppee oto yi beneen mbir lay indi boo xam ne kenn xamul nu muy demee, waaw.
Lan mooy itam tax yenn saa yi nit ñi itam nag bàyyi fi oto yàgg yi jël oto Cheikhou Chérif, ndax dafa am problème bu am ci garage bi ci itam nag màggetaayu oto bi wala lan?
Déedéet, xam nga client bi moom bu xasee ñëw ci garage mi ngi mel ni yow mu dem marché, yaay tànn li nga bëgg. Waaw, sept place am na fi, yindaa yi am nañ fi. Seexu Sërif du jeex li fi ne Thiès, dama région Thiès ñoo ëpp ay Seexu Sërif ci Sénégal, maa la ko tey. Li ci région Thiès am benn région amu ko. Boo jógoon léegi dem fee parking bee fee, li fa taxaw yëpp ay Seexu Sërif la. Yeneen oto yi ay yindaay la, ñu ngi nii taxaw, gis ñoom ngay jàkkaarlool nii, dégg nga. Kon donc oto yi màgget amatu fi daanaka. Li fi des kay mooy nan la ñuy gérer liggéey bi, nan la ñuy chauffeur yi war a gisee ñoom, nan lañ war a, ban comportement lañ war a am. Man nag du ma toog fii, dégg nga, doon kilifa di défendre loo xam ne su ma génnee ñun ma du dëgg. Wax dëgg Yàlla, bu fekkee dëgg am nañ ci part de responsabilité bu rëy, parce que man accident yi ma gis yëpp, oto ba daanu na, bu daanu dafa am lu ko laal, mais yi ci ëpp yëpp double troisième position, double deuxième position wala double ci virage dajeek oto.
2 semaines yi accident yi am yëpp loolu la. Bu njëkk da nga naan pneu bee toj oto bi saaran wala nangam, mais accident yi mujj am yëpp dépassement boo fooxee wóoroo fa dépassé. Loolu nag responsable oto bi, ndax oto bi dawul boppam, responsable chauffeur bi la.
Waaw. Yow ñaata at yaa ngi secteur transport?
Waaw, man mën naa la wax ne parce que 40 ans, parce que lu gàtt gàtt dawal naa 20 ans. Donc nekk naa fi responsable aussi, di liggéey ci regroupement bi loo xëy 25 ans. Kon donc ma duggee rek léegi 45 ans mat na ko, waaw.
Mais itam dafa mel tey ji maanaam ndaw ñi ñoom ñoo gën a itam nag mën a yor oto yi nii, xanaa expérience kon moom mooy seen différence.
Waaw, xam nga dafa am lu xew. Oto yi boo xoolee li ci ëpp damay dalaat ci kaw transporteur yi. Lu tax oto yi ngay gis nii ñu naan leen Cheikh Sir wala ñu wax yi ndaay yi, li ci ëpp ci ñu ko yor ay dawalkat Jakarta la ñu woon wala ay war gaynde. Waaw, dawal Jakarta ba am njëgu oto dem jënd oto, wala nga wut teggim nat dem jënd oto. Dégg nga, léegi war gaynde ñi ko amoon ñu ngi koy jaay di jënd ay Cheikh Sérif, te xale yi mënuñoo dawal dawal ba ca war, ndax li ngay dawale oto bu ndaw, xam nga grand dañuy wax dëgg. Gis nga man mënuma d'accord nga yore oto di ko dawal yëpp ay nit di wuy téléphone wala ngay WhatsApp wala nangam, te danga koy gis. Loolu nag erreur kan la? Ah, dama ne chauffeur yi dañ leen formé waat, wax ak ñoom dëgg. Bu ñu bëggee ànd nañ waxaat chauffeur yi dëgg. Dégg nga, li ñuy amee dëgg di ko wax borom oto yi, di am dëgg di ko wax client yi, ñun tamit bu ñu dëgg demee nan nangul dëgg moo ñu dab. Accident yi am nañ ci part responsable bu rëy rëy rëy. Te nag barki dem ba amaale wax naa ko fi, man leen war nañoo woote waat chauffeur yi ñu waxtaanaat, ndax nag jiyee bu fekkee doo ci mucc, ah, war nga koo moytu. Te chauffeur yi fi accident yëpp dee nañ. Accident yi jàkk yi ngay coow, benn chauffeur wala ko, ñoom ñëpp a dem. Kon yàq nañ seen oto, faatu, door a faat ay nit. Kon ñun ci la ñu gën a miti. Kon ñun ñoo war a waxtaan suñu biir, xoolaat nan la ñuy def ba lii wàññeeku. État bi tamit tali yu baaxul yi mu jël ci ay matuwaay, mais bàyyi rek autoroute à péage, parce que autoroute à péage bi yeneen service ñoo ko yor, xaalis la ñuy wut. Moom ay télé mi war a defar mënu ko bàyyi ko fee. Dégg nga, loolu tamit du defar am réew, wax dëgg Yàlla. Kon nag mbir mi li ma la wax rek mooy ñaari mbir rek moo am, mooy accident bi ñetti partie nga koy def: benn bi état la, benn bi chauffeur yi, benn bi transport. Transport ne moom gàcce ngaalaam, wax dëgg Yàlla, ndax ñoom bu fekkee oto yi bees dong la ñuy coow moom bari na. Bu accident oto yi bees dong doo dindi accident, kon accident yi bari na. Te li ma jaaxal mooy oto yi bees yooyu accident, oto yi màgget accident du.
Mu ngi noonu li ñu waxoon de daal, oto boo ko yore daal daw nànk rek dal nànk. Te nag la Thione Seck waxoon daal, yàgg ci tali bi nag moo gën yàgg hôpital. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm. Donte nag itam nag mbokk yi, yenn saa nag yi buy ñëw kenn du ci itam nag du ci mën dara, waaye Yàlla baax na, macha Allah mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, loolu moo nekkoon tey li nga xamante ni daal moom moo di seen fait divers du jour. Am nañu mbégte kontaante, waaye itam nag mbokk yi, bala ñoo jeexee itam nag mbokk yi, bala ñoo ñëw ak yéen nag ci seen motivation du jour nag, jaajëfal leen bu baax a baax. Daara ji itam nag mbokk yi, daañu fa yóbbu nag la nga xamante ni moom lañ dajale woon ci itam nag di def ay collecte ngir nag dimbali leen. Incha Allah rabbi mbokk yi, compte rendu bi di ngeen ko am incha Allah taala. Buñ ko yóbbee di ngeen xam itam nag képp kenn ci yéen la nga joxe fan la dugg, incha Allahu rabbi mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu mbokk yi, ñu ñëw ak yéen nag ci seen motivation du jour. Mbokk yi, seen motivation du jour tey dañuy dellu ci ay kàddu jàngale yu nga xamante ni moom Cheikhul Khadim moo ko jàngale. Dafa ni boo nekkee gor waroo wor. Mu nekk nag mbokk yi loo xamante ni jamono bii fës na lool ci biir réew mi, muy wor. Ñaari xarit dañuy ànd, kenn ki wéet, mu gis opportunité daal di wor moroomam. Jëkkër ak jabar dañuy ànd, yenn saay jabar wor jëkkëram, yenn saay jëkkër wor jabaram, yenn saay sax mbokk yi taalibe wor sëriñam. Te nag mbokk yi, wor baaxul. Wor mooy trahir confiance nit ki ci koo xamante ni daf la joxoon confiance à 100%. Waaye tamit nee na gor du dige lu mu mënul. Xam nga yenn saay nag mbokk yi, nit bëgg gis lee ma tax nag daal mu dige loo xamante ni ndeysaan du ko def. Sama xel dafa dem ndeysaan ci benn conférence bu ma demoon temps yële, yàggul dara. Benn waay ndeysaan ñuy waxtaan, xam nga rek, xam naa conférence bu neex, mu jug taxaw ne ma: "Aboubacar Anne." Man ko: "Naam." Mu ne: "May naa la terrain bërëb sàngam." Sama gars yi ne ma dal nga ci. Man leen: "Ah bon, Yàlla baax na." Mais kooku jour boobu laa ko gëj a dégg. Gars yi naan ma woo ko dem fa, man leen duma fa dem, duma ko woo, ndax xam nga moom moo waxoon ne ma jox naa la kay. Moom kay bu defee Yàlla moo tax, bu deful tamit Yàlla tax.
Mais am na ñoo xamante ni bu ñu nekkee ci mbooloo, li leen di neex moo di jël ay engagement yu ñu mënul wala di xeeñ lu ñu diwoowul. Mbokk yi, looloo bari ci réew mi. Gis nga, gor bul di dige loo mënul, kenn du la rey, kenn du la fees. Loo mënul bu ko def. Xam naa waa gi daa mel ni Ama Thiam moo tax ndeysaan boobu ba léegi xam naa ni sax man dama koy làqatu, ndax itam c'est gênant nga naa nga ni nit ki naa def nangam, fekk Yàlla xam ne la ngay wax mënoo ko. Waaye nag la ma sama papa doon wax naan ne ma nit ki booy wóolu, wóolul Yàlla, ndax gis nga boo wóoloo Yàlla sa yaakaar du tas, sa xol du jeex. Mais nag boo yaakaaree nit di nga toog di yaakaar di yaakaar, kooku tas sa yaakaar, ngay xëy sa xol di jeex, te nga xam ne nag ka nga war a yaakaar yaakaaroo ko, dem yaakaar nit. Te Yàlla nag mbokk yi, ku ko yaakaar xamal ni sa dara du tardé. Nañuy yaakaar Yàlla, bañ yaakaar ci nit de. Yàlla ku yaakaar ci moom sa dara du tardé. Mbokk yi, moo tax kon Cheikhul Khadim ne góor du dige lu mu dul def, waaye tamit mu ne encore góor dina teral ku mu xamul. Gor, billaahi, góor dina teral nit ku mu xamul. Dama gis ay exemple yu baree bari ci biir réew mi, nit ñoo xamante ni mbokk yi dañuy gis ay cas comme par exemple rek cas yi ñu doon def fi. Mbokk yi, am na ci koo xamante ni sax xam naa ni bu dul woon li muy bañ may tudd turam dama koy tudd. Waaw, di suñ benn jigéen ju baax ak saa itam nag ñeneen ñaar ñu mel ni moom, ñoo xamante ni mbokk yi saa yu kaa amee fii, maanaam saa yu action sociale amee, dañ may ne kat lii maa ko ci def te ngir Yàlla bul tudd sama tur. Te ñooñu kon ñu ngi teral ku ñu xamul. Dañ lay naan man kama defal bugguma sax mu xam ni que lii maa ko def. Kon yow may déglu, del jàng di teral sax nit koo xamante ni xamoo ko. Waaye tamit mbokk yi, Sëriñ Tuubaa Mbàkke nee na góor dina dimbali ku mu tane. Mbokk yi, weeru koor baa ngi ñëw, te zaaru Ama Thiam gi mbokk yi lekk rek lu ñu bëgg, waaye yenn saay dañuy mel ni ab Bakar àndet. Kon nag mbokk yi, koo mën a tane, koo mën a invité ndogu, invité ko. Ama Thiam moom xam naa ni moom ab calendrier am ndogu la yor. Bu tayee bu ndogoo Thiès, bu subaa mu dem ndogu ji Dakar, bu gën a saa mu dem ndogu ji Saint-Louis. Moom ndogu jaral na ko jóge Thiès ba Fuuta ngir dem ndogu ji rek ñëwaat. Moom loolu daf koy neex. Te moom fu muy ndogu nag daa fiix, ay palaaw bu om rek lay proposé. Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Xam naa ni mel ni aji ñaari sama xulóowaale moom ndeysaan, xam naa ni moom koor gi moom xam naa ni calendrier ndogom la yor. Waaye Yàlla na Yàlla def jàmm. Moo tax mbokk yi Sëriñ Tuubaa ne góor dina dimbali ku mu tane. Kon yow may déglu, képp koo tane nga jàpp ne mën nga ko dimbali rek, dimbali ko. Nee na itam nag encore góor dina xam lu jara wax mu noppi. Mbokk yi, nañuy noppi ci yenn yi. Yenn saa nga gis nit def la lu ñaaw, nga xam ni lii boo ko waxee ñépp di ko xoolee, nga la jéggal ko ko. Nga def li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def, wala sa xayrul wara yajzi bi sayyi'atin ya'fu wa yasfahu safana an musayihimi. Mbokk yi, Yonent bi mësta fayantoo. Nit ki même bu la waxee lu ñaaw, yow wax ko lu rafet. Waaw, nit yenn saa ñu tooñ ko ba mu yëg dañ koo tooñ, mu ne naa ko muñ, naa ko jéggal. Kon yenn saay gor dina xam lu jara wax mu noppi. Yow di nga xam ni kat kii yow rek la bañ, kii fu mu toog yow la yàq, nga xam ko, mais yow fayee ko mbaax. Waaw, yaakaar naa Thierno Seydou Nourou Kane noonu la, ak imam Mansour Diouf ak imam Medoune Diop, yaakaar naa noonu la. Kon nag mbokk yi, nit bu bëggee itam nag adunaam neex rek, bu toppee yaakaar naa jàngale yi nga xamante ni Cheikhul Khadim wax na ko, yaakaar naa mbokk yi dinañ itam nag dund ci jàmm, macha allah mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, am nañu mbégte kontaante fu waay nekk rek ci biir réew mi, macha allah mbokk yi, ziar nañ leen bu baax a baax, nuyu itam nag bu baax a baax macha allah yaay émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu wér macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax El Hadj Maour Mbaye, suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abuja bu Thiès, ziar ko bu baax macha allah. Nuyu itam nag bu baax, nuyu bu baax Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, di ko ziar bu wér macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax macha allah El Hadj Cheikh Thiam, maa ngi koy ziar bu wér. Ah, nuyu itam dafa El Hadj Ibrahima Gueye bëgg fàllu borom Kazu Rajab bi nag war koo def ci Touba Pescara aljuma bi ñu jëm macha allah mbokk yi. Kon daal yéen ñi nga xamante ni yéen nekk ci itam Italie daal mbokk yi, te ngeen jege foofu daal, maa ngi leen di ñaan ngeen dem ngeen wéttale ko, ndax Ibrahima Gueye ku baax la macha allah mbokk yi. Nuyu tamit bu baax a baax Chérif Alassane Saman Haydara, moom itam nag di ko ndokkee lu baax a baax ci bisam bi nga xamante ni macha allah mbokk yi moom la génn, ziar ko biir macha allah.
Nuyu itam nag bu baax a baax Adja Ndeye Ndiaye Monaco, di présidente des jaamu tukulóor de la diaspora, ñaana ko Yàlla, yàlla na ko Yàlla sàmm aar ko, macha Allah. Ah, Jaata Kalaris sama jigéen bopp, maam Jaara Njoon, maa ngi koy ziar. Kevin Massé moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam nag macha Allah mbokk yi bu baax a baax Viendé la, maa ngi koy ziar bu wér moom itam, di ko jox wàccu waaye moom itam, macha Allah. Nuyu tamit Xaaji Moussa Dia, maa ngi lay ziar, ak Jaaw Barcelona moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Njabootu Adja Wuri Fofana ñoom itam nag ñu ngi leen nuyu bu baax, macha Allah. Mbokk yi itam nag ñaanal bu baax a baax borom kër gi di DG Seletir nag, nga xamante ni nag mbokk yi bëri na ay cas yoo xamante ni dafiy ñëw, moo ñu naan kat ku ngeen mën a jàppale, jàppale leen ko. Kon nag mbokk yi moom itam di ko sant bu baax a baax, macha Allah. Mbokk yi gis nañu ni ngeen taxawee daara ji, waaye itam daan nag mbokk yi sax amaana daal mbokk yi ñun itam ñu ngi am benn bëgg-bëgg ngir nag itam dimbali sax yéen ci ay xale yoo xamante ne nag mbokk yi yenn saay dañuy itam nag nekk daal ci itam nag mbeddi meeg yooyu, duñu am fu ñu dëkk fii ci Thiès daal. Incha Allah mbokk yi ñu ngi wër daal ab pàkk boo nga xamante ni ñu ngi koy dagaanu pour am ko fii ci Thiès, fu ñu ko am nag baax na, macha Allah. Mbokk yi bu ko defee daal mbokk yi mu nekk daal ab projet bu nga xamante ni maanaam genre benn bërëb de réinsertion lay doon daal pour xale yi nga xamante ni macha Allah mbokk yi seeni ay maanaam waajur dundatuñu, wala itam daal nag dañ leen abandonné. Waaye daal mbokk yi daal projet bi daal nekk na nag ab mbébét bu nga xamante ni daal nag itam ñu ngi koy dagaanu doomu aadama yëpp daal ngir itam ñun ñëpp daal ñu ànd ci. Waaye daal Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla def jàmm rek, macha Allah. Waaye daal Thiès gi itam nag lañ ko bëgg, waaye itam daal bërëb bi nag la ñu retrouvé gul, waaye Yàlla baax na incha Allah. Yàlla na Yàlla motal lépp ci barke Yonent sallallahu alayhi wasallam. Mbokk yi am nañu mbégte kontaante mbokk yi foo nekk daal ziar nañu bu baax a baax. Alaaji Modou Soumaré moom itam nag duma ko fàtte benn yoon, ah, ak tamit Valérie Diatta ak Adeline Diatta, maa ngi leen ziar bu wér, macha Allah. Mbokk yi kon nag mu ngi noonu, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm mbokk yi, ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.